20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine kii moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga ma duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñu am mbégte dalal fi nag ay champion ndaanaan yoo xamante ni tey yaakaar naa ne li ñuy naan rek des champions en devenir. Tey nag Jamaïcain tëgg journée bu rëy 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 mu war a nekk nag incha allahu rabi mooy combat bu dox si diggante Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye nag mu toftal si ay combat spécial yoo xamante ni tey yaakaar naa ne macha allah ñi ma invité tey nag si lañ bokk. Waaye avant dara dama leen di dalal benn par benn, nuyu leen, bàyyi leen ñu nuyu ñu leen di seetaan si Lutte TV. Ki féete sama ndeyjoor nii nag laay njëkk a dalal, yaakaar naa ne moom la ñuy woowee Boy Ndour, jóge Fatick, nekk nag xale boo xamante ni yaakaar naa ne côté lutte simple sax man si la ko gën a miine. Waaye avant dara dañ lay nuyu, dalal la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV. Boy Ndour, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér bu baax. Lay ziar bu wér di waa Lutte TV. Di leen jaajëfal bu baax. Di leen naan wax dëgg seen liggéey rafet na. Di nuyu sama staff. Waaw. Di nuyu waa Fatick yëpp. Waaw. Di nuyu fans club bi.
Di nuyu fans club bi.
Waaw.
Di nuyu ñëpp.
Sama grand Bato Sénégal.
Bato Sénégal, champion bu mag.
Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal.
Di ko jaajëfal.
Waaw, di nuyu waa Fatick yëpp. Di leen ziar bu baax a baax. Waaw.
Daa mel ni ndekkee góor wala?
Non, du loolu sax.
Wala adversaire bi nga gis tiit wala noonu doy noonu?
Non, man tiit, man tiit newul ci man. Waaw. Séeréer la man.
Doo ragal daal. Acca, ki féete sama càmmoñ yaakaar naa ne moom la war a bëreel, ñu koy wax Bébé Ousse. Bébé Ousse nag, Bébé Ousse, maa lay bëgg di la ziar.
Waaw, delloo ziar. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Di leen kontaane bu baax a baax. Di nuyu képp kuy doomu Sénégal. Di nuyu àdduna. Di nuyu avant tout Jamaïcain. Ñu xam ne moo tax ñu ñëw fii nii. Waaw, di nuyu télé bi tamit Lutte TV. Di ziar ñëpp boobu, waaw, cat bopp ba génn daal. Waaw.
Di nuyu ñëpp
sama staff. Di nuyu sama kilifa. Waaw, di nuyu tamit sama nijaay. Dafa sonn si man, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw.
Yaamu Sarr moo féete sama ndeyjoor moom tamit, jóge Kër Massar. Yaakaar naa ne moom ak Bébé Xarañ bu Gambie yaa ñu war a bëri. Yaamu, maa lay ziar.
Oui, ñu ngi delloo ziar. Di sant ñëpp. Di sant fi ñu jógee, Kër Massar. Fi ñu bàyyee ko. Ñu ngi sant fans club beeg lépp. Di sant waa Jamaïcain bu baax, moom mi ñu taxawal làmb ji. Di ko sant bu baax.
Bu baax a baax a baax.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Yaa ngi bëggee ñëpp. Bébé Xarañ nag moo fi jiitu, mu ma mu jox kàddu, waaye yaakaar naa yàqul dara. Champion, maa ngi lay ziar.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaar waajur. Di sant suñu staff bi yëpp yëpp, sant sama ñaari ménagères yi, sama papa Alaaji Mbay ak papa As. Di sant sama coach Baye Birame ak Pape Mbaye. Di sant suñu écurie Jëf Jël. Si ñëpp ñu leen sant bu baax Gambie, di sant sama écurie fii Rock Énergie si kaw bi suuf. Waaw, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Gambie yëpp. Kum ba Koona Kaatang ba Amdalaay. Waaw, di nuyu tamit sama waa dëkk, waa Daaru Busumbaala, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu tamit sama waa koñ fii Pikine, Moustapha Jaloor bi, di nuyu gars yëpp, di nuyu Naar sama coach bu may yor fii Pikine, waa mafia Maaro bi, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax. Di nuyu sama waa koñ. Di nuyu sama fans club yëpp yëpp Gambie fii, xam nga ñoom Modou, ñoom Omar Ba, ñoom Juma.
Ñëpp doon.
Ñoom Bas, waaw, gars yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, noonu la demee. Yaakaar naa ne gars yëpp nuyoo nañ, waaye avant rek dama lay bàyyi nga présenté pour ñu la xamul. Boy Ndour, kan mooy Boy Ndour? Fi nga dëkk, fi nga juddoo, fi nga yoroo ak li la dugal ci làmb.
Waaw, Boy Ndour xale boo xamante ne bu juddoo Fatick, yaroo Fatick, màggee Fatick. Waaw, di gis magam muy bëre, mooy sama idole Bato Sénégal.
Aliou Ndour pour ñu ko
Aliou Ndour, waaw, ñu ko xamul Bato Sénégal. Ma koy gis muy bëre, ma doon booy. Affaire bi neex ma trop. Waaw, loolu moo ma dugal ci bëre.
Moo la dugal ci bëre.
Waaw.
Li mooy sa premier combat wala arène?
Waaw, bii mooy sama premier combat.
Ko arène.
Waaw.
Ok, mais depuis loolu yaa ngi ci mbapat yi.
Depuis loolu ba tey maa ngi compétir ci mbapat yi.
Yaa ngi ci mbapat yi daal. Xam nga nga war a bëre?
Bébé Ousse. Non, dama koy soog a gis nii.
Maa ngi koy soog a gis nii.
Xaw ma ko de.
Loolu la dugal ci moom?
Non, man adversaire bu ñëw man mun naa ko jël. Man mbër laa, champion laa. Waaw.
Ni nga ko gisee nii, loo gisee moom nii?
Ni nga ko gisee nii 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 nii. Waaw, loo gis si moom, lan nga sentir ci moom nii?
Non, combat bu eggee rek. Waaw. Waaw.
Mais gis nga si moom doole, gis nga si moom.
Ah waaw, mu ngi ci forme de, mu ngi ci état, waaw.
Mu ngi ci état daal.
Waaw.
Boo ko wax ci loolu, yow sax fan la juddoo?
Waaw, man maa ngi juddoo Sindia.
Sindia.
Waaw, département de Mbour. Yaakaar naa ne képp ku juddoo Sindia wala képp ku yeewoo Mbour, xam na ma bu baax a baax. Waaw, bii nag mooy suñu premier combat arène. Waaw, dañ ay mbëru mbapat lañ. Waaw, Géejawaay nag lañ nekk. Waaw, Géejawaay lañ nekk. Gunaas, di nuyu, di leen nuyu waale waa Gunaas. Waaw, bopp ba genn. Di leen xamal ne nag, waaw, maanaam lii lañ doon ñaan Yàlla quoi. Waaw, bés tey suñu borom may nañu ko. Si kàttanu Yàlla, lépp lu ñu jaral dinañ ko def. Pour Yàlla may ñu ndam quoi, bu soobee Yàlla. Waaw.
Xam nga kii?
Boy Ndour, xam naa ko nii. Waaw, xam naa ko nii rek.
Da nga seetaan ay vidéo wala da nga ko gis muy bëre wala?
Xam naa ko nii parce que man mbëru mbapat laa. Peut-être moom xamuma. Waaye man xam naa ko nii. Waaye Yàlla nañ suñu borom may ñu fekkee bés ba. Incha Allahu rabbi, Yàlla may ma ndam si kawam. Balaa dara damay santaat tuuti rek. Di ko ñaan. Ñi nga xam ne mooy Sindia, dañoo sonn si man. Géejawaay. Yaa ngi comprendre? Dañu sonn si man tellement que maanaam man bëre rek lañ ma sant. Kon incha Allahu rabbi dinaa leen bëre, di nuyu ki ma àndal muy Biram. Maa moom depuis booy ñu ànd. Waaw.
Loolu yëpp dinañ si ñëw. Noo gisee sa waay, comme ni nga yaa comme ni nga xam nga ci moom tuuti, loo xam ci moom?
Waaw, sa waay champion la, mbër la, te yaakaar naa ne boole na ñaari champion. Kon incha Allah bu subaa dina neex.
Bu subaa dina neex.
Incha Allah.
Looy andi?
Waaw, man moom lu làmb ji laaj dinaa ko andi. Waaw, bu at bi nee pip, lu làmb ji laaj dinaa ko andi.
Xeex.
Te lépp lu mu andi dina ko fekk. Incha Allah rabbi.
Daa mel ne da nga naa waaye loo wax ci loolu?
Waaw.
Nee na lu làmb ji andi, lu làmb ji laaj dina ko andi de.
Waaw, mooy yoon. Waaw, man itam man pare naa de. Ndax lu ma laaj man loolu laa koy jox.
Xeex wala lan? Parce que yéen ñaar ñëpp seen premier combat la.
Bu la cee xeex dinañ xeex, bu la cee bëri ñu bëri.
Te ay mbëru mbapat ngeen nee na.
Waaw, mbëri la ba mais instant yi dañuy jàng xeex. Waaw, lépp la ñu taxaw instant yi.
Bu arbitre génnee seen diggante yéen ñaar?
Waaw, bu génnee suñu diggante ma ak moom. Waaw, xanaa bëri rek.
Da ngay dox fekk ko wala da nga koy xaar?
Ah waaw, na dëggal boppam rek, dinaa ñëw kay.
Looy wax ci loolu?
Naa dox ci kaw.
Waaw, Bébé Ousse moom képp ku ko xam-xam na ne xamee ko taxaw xaar. Moom arbitre bu wàccee loxo moo ko teree dox si adversaire am. Waaw, te incha Allahu rabbi ndox du bàyyi yoonam. Arbitre bu nee pip, Boy Ndour moom na ma xaar.
Nee na du la xaar de.
Non, man duma ko xaar.
Kon nañ tase.
Waaw, nañ tase kon ñu njëkkante.
Mu gën a
Waaw.
Dama bëgg mu neex rek yéen ñaar.
Waaw, non, day neex loolu kay, amul nii ak nii.
Boy Ndour.
Daa mel ne
Non, du sant, non, du question de sant ba.
C'est que ñun peut-être maanaam ci yarin yi la ak maanaam nit koo musut a gis, koo musul kii, peut-être boo gisante di nga am cër bi nga koy jox. Yaa ngi comprendre? Mais bés bu arbitre ne pip, yaakaar naa foofu waaw yi fi góor a fa nekk. Kon moom bu arbitre ne pip na xaar, surtout xeex. Waaw.
Nee na da lay rey si de.
Waaw, ok, mënuma dóor. Waaw.
Man da lay dóor de.
Su boobaa na ko wone.
Ah.
Waaw, lu mu indi man dinaa ko yàq. Ba pare, waaw.
Si dóor bi.
Waaw, ci dóor bi lépp lu mu sante rek, lu mu laaj man loolu laa koy jox.
Boo xoolee nga xam ne parewul xeex. Waaw.
Ni mu waxee nii nii.
Parewul xeex.
En tout cas ñaari mbir mbapat ngeen de.
Naa ko xamal leen de. Ñun dañoo xeex soog a bëri. Te làmb ji damay xeex soog a bëri.
Da ngay xeex soog a bëri.
Waaw.
Bu paree 5 minutes yi nañ ko xeex, buñ paree ñu soog a bëri.
Ah, loolu koy yow yaa ko teree neex.
Xeex 5 minutes bu pare.
Waaw.
Soog a bëri.
Waaw.
Moo ko teree neex.
Moom lu mu laaj amul tere, amul dara, amul sóoru, amul tus, amul reculé.
Moo ko teree neex, loolu kay mën naa ne moom sotti seeg def si la.
Waaw.
Bu taxawee dëggal boppam, bu arrière ma xam ne lu mu doon wax gëmu ko, na taxaw dëggal boppam, mu dóor ko dóor yu metti. Soo ko daal.
Soog ko daal.
Wax bi neex na de.
Ah.
Mais jëf bi moo jafe.
Jëf bi moo jafe.
Waaw.
Yaa Massar. Foo dëkk nga ne Kër Massar?
Kër Massar, waaw.
Loolu dugal si Bébé Xarañ?
Am yaakaar ne war naa ko mën a daan rek. Ak sama gëm-gëm.
Bi nga ko gisee nii, yaakaar boobu noonu, bi nga ko gisee nii tiitoo?
Tiit? Man du ma tiital sama benn morom góor.
Bébé Xarañ, nga wax si loolu.
Waaw, loolu mooy yoon, champion du tiit. Champion moom amul xalaat, amul dara, képp la jox nga yaakaar ni mbër la, kon yow rek war nga mën a bëri moom. Waaw, man loolu laa gëm.
Noo ko gisee nii, ni nga ko gisee nii?
Waaw, ñu si état moom tamit. Waaw, ñu ngi liggéey, koo xool xam ne ñu ngi liggéey bu baax. Waaw.
Mais jour ji?
Mais jour bi moom amul lu ma si wax quoi, parce que yeggaguñ si te incha Allah buñ si yeggee man lu ma si war a def naa ko def. Bëri dóor la, dinañ bëri, dinañ xeex. Waaw, moom bu xeexul man dinaa ko duma.
Ah.
Waaw.
Man moom dinaa xeex moom, xaw ma nag.
Yaa ngi lay wax ci rek. Saa neen dara bëgg a
Xaw ma nag moom.
Amaana xalaatam la wax rek. Xalaatam la wax rek.
Ak bëgg-bëggam yéenam ci yow.
Ak bëgg-bëggam ak yéenam si man.
Waaw.
Waaye moom xamuñu li ma bëgg si moom.
Mooy dóor la dóor yu métti.
Dóor ma dóoru metti. Waaw, ba bis ba rek.
Loolu loo bëgg.
Man moom amaana wax ju bari sax mënoo ma ko.
Loolu na ma ci moom.
Kii jàpp ko daan ko si lu yomb.
Su lu yomb.
Te maa ngi moom suñu yaram bu laalante ma daan ko si lu yomb.
Dëgg
Parce que Maolana Cheikh Ibrahima.
yaa ngi koy dégg.
Non, kii ay reewam def sax.
Ah.
Kii jàkkaarloo man xaw ma ne si yaram su laayante mu daan.
Ah, est-ce que amul lu mu yaakaar?
Non, day wax lu ko neex rek. Su dee mbapat maa ko dàq 100 000 yoon. Lu ma jël si tournoi boo xaajee cinq fois ci jëlu ko. Billaahi wallaahi, te mun naa la woon ay preuve yëpp. Li ma jël si ay nag ak ay tournoi kii jëlu ko. Su dee xeex la, maa ko gën a ñeme, maa ko dàq xeex. Li ma bëri si bëri doon bëriwu ko.
Yaa ngi si ñaata combat?
Man bii nag sama 12e combat bëri dóor.
12 combat.
Gambie 10 combat laa fi bëri, bëri Dakar deux combats.
Macha Allah.
Waaw.
Yaa ngi si ñaata combat?
Bi mooy sama deuxième combat.
Fii. Waaw, kon ku nekk ñaari combat la am Sénégal.
Waaw.
Loolu
Loolu Gambie la. Fii lañ wax.
Fii lañu wax.
Voilà.
Fii bëri naa fi.
Fii bëri na fi, benn combat laa seetaan si moom. Waaw, su ma juumul.
Waaw.
Man gisuma sa combat.
Est-ce que loolu wóor na?
Non, man gisuma combat. Non, amul solo, man damay bëri si àll bi fu ne ñoo xam ne gisuma leen gis. Loolu dem ñoo xam ne mosuma leen gis, mosuma leen xam, ñu ko ëpp fuuf daa ko bëre. Wallaahi loolu du jaaxaluma sax.
Loolu ko mos soreetul de.
La koy man su ma sañoon sama bëri suba damaa namm Gambie. Billaahi damaa yàkkamtee ñibbi, damaa namm sama supporter. Billaahi damaa yàkkamte daan bëri leen ñibbi feete ji. Wallaahi.
Loolu du yomb. Bato ndeg naan bato sax. Boy Ndour.
Waaw.
Côté mobilisation fan ngeen si toll?
Waaw, mobilisation bi gars yi Waaw, Fatick la war a jóge, mais gars yëpp pare nañ instant yi, gars yëpp waa Fatick yëpp ñu ngi wàcc.
Moom Fatick moo war a jóge normalement.
Mag ak rak yëpp ñu ngi wàcc. Waaw, maa ngi leen di ñaanal wér gu yaram ak jàmm ak xéewal bu bëri. Waaw. Gars yi moom pare nañ, ñu jàpp ci combat bi ñoom ñëpp.
Ñu jàpp ci daal. Kaar yeeg tiset yeeg loolu yëpp mat na.
Lépp pare na instant yi, gars yi man rek lañ déglu ma dem daan sa waay ñib si waat Fatick ñu feete ko. Parce que noonu lay demee sax.
Ah. Mais booy dem si njël ay jaar ci sa waay nga naan
Non, Sindia lay, mais kii dama koy daan pare yóbbaale ko ba Sindia bàyyi ko foofu dem Fatick.
ah. Bébé Ousse.
Waaw.
Waaw, côté mobilisation moom alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, sant yàlla bu baax a baax. Di nuyuwaale maanaam suñu maire bi. Waaw, di nuyuwaale Guillaume. Parce que wax dëgg fa neex yàlla jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. May nañu ay gars yu bëri, may ñu ay ticket yu bëree bëree bëri. Joxal ñu ay tiset yu bëri, jox gars yi ne nañ dem esaat.
Ok.
Kenn du dagg billet. Car bi ku ci dugg doo dagg billet.
Doo dagg biir.
Loolu yëpp kon grâce à moom, kon ñu ngi sant suñu borom si loolu, di ko sant moom tamit bu baax a baax a baax. Yaakaar bu mu am si ñun Sindia waaw, maa fay champion.
Sindia nag daa mel ni bëriwul mbër de Sindia. Bëriwul de, ah waaw, Ok.
Sindia man maa fay champion. Mais kon am na suñu grand yi yu fi doon bëri, mais yàlla dogalul mooy loolu.
Kon nañ la jàppale.
Waaw, nañ ma jàppale. Waaw, nañ ma jàppale. Maa ngi Dakar nag, mais maa ngi liggéey bu baax. Xale bu ndaw laa. Yaa ngi comprendre. Kon am nañ yaakaar ci man boo xam ne dañ ma sas. Dañ ma sas na ma demal nga def doon champion. Bombardier mu ñuy romb chaque jour, yow war nga ko mën a def. Fu mu toll war nga faa mën a toll. Kon te gëm-gëm boobu laay doxee. Te incha allahu rabbi Boy Ndour du ma ko xañ.
Nee na dalay daan yóbbaale ba Sindia de ne soxor may ko mu
Waaw, loolu xam nga waxu wax bu daanu ci soo ko da wax ko daanu si saret la. Boo jàkkaarloog sa morom gën a danga koy daan yóbbaale ko. Loolu ay waxu neexal la.
Est-ce que du gëm-gëm tamit?
Mais incha allahu rabbi moom su ma ko jàppee dina xam ne maanaam góor yàlla ak champion lay bëre. Incha allahu rabbi.
Non, waaw, kii day wax rek. Kii man maa ko dàq bëre, man maa ko mun fuuf. Bëre yi du benn sax. Kii buñ jàppante ma daan ko. Barke alxuraan, caaxaanu ma de. Kii teyewu ma.
Nee na xam na la de te xamoo ko.
Non, peut-être mën na ma xam parce que man champion laa, fépp laa bëre. Yow sax, yow Boucar, xam nga ma bu baax. Waaw, kenn du la wax Boy Ndour. Mais kii buñ jàppante ma daan ko. Soo su boobaa bu dëggalee boppam bañ a arrière taxaw, buñ jàppante ma daan ko.
Doo wax loolu.
Non, ay ree la may def sax. Non, yàlla xam na ay ree la may def. Mais na xam ne maanaam lépp lu mu xalaat ci bëre ne mu ngi ci moom, lu ko raw mu ngi ci man. Yàlla xam na loolu. Képp ku ma xam xam na ma sax bëre bëre bu yàgg. Bu gaaw mu dem ñibbi.
Dem ñibbi.
Yooyu yaa si ñaa si njëg waa géej waaye Gounass Thiaroye dama leen di teel a yooyu ku nekk dem ñibbi. Incha allah.
Loolu nga bëgg.
Loolu laa bëgg te loolu laay def incha allah rabbi.
Loolu moo def incha allahu rabi nga sol nag yére ah tuuti chic, yaakaar naa ne tuuti chic ah nekk nag marque habillement boo xamante ni yaakaar naa ne bientôt ah mu ñëw fi nga xamante ni rek moo di ci réew mi, ñëpp mu ngi si sol jot ah muy góor ak jigéen, waaye yaakaar naa ne daal si Sénégal moom ñu ngi koy xaarandi daal depuis Amérique nag lañ nekk tuuti chic Nekk nag ñoo xamante ni dañ ñëw ngir jàpp si làmb, rawatina nag si làmb jamaïcain bi, te yaakaar naa ne loolu la ñuy xaar si ñoom. Kajoor Immobilier tamit, ku xam ko ci làmb tamit. Moom la sawaay sol nii. Yaakaar naa ne di liggéey si wàllu conseil, vente, location, aménagement, construction, leneen ak leneen.
Dëgg la.
Kon Kajoor Immobilier tamit si bés bi lañ jàpp. En tant que mbër, parce que day Fatick, yaakaar naa tey ni ñu koy rafetlu na ay champion. Sa frère ki nga tudd sànq muy Pape Sénégal. Lu ne def na ko ci làmb. Su ma juumee tey bokk na si mbër yi njëkk a jël fii oto bi ñu fiy teg oto. Def carrière bu am solo. Waaye gis na ko Fatick daal, mën nañ ne peut-être Jokal la fa des, te Jokal sax daanaka boo seetloo li muy représenté Kër Massar sax moo ëpp que ne Fatick bi. En tant que xale tey, loolu est-ce que du doon poids ci yow?
Non, instant yi dañ maa sas moom. Parce que waa Fatick instant yi man lañ yaakaar. Man maay seen champion. Xam nga, te ñu ngi may jàppale bu baax, gaa yi yëpp, mag ak ndaw, kenn bàyyiwul. Gaa yi yëpp jàpp nañ ci affaire bi. Xam nga. Waaw, mais instant yi moom, man luñ bëgg rek moom laa ciy dox.
Su nga jàpp.
Waaw.
Kon yaakaar naa Matar Ba jàpp na si xanaa.
Non, instant yi gaa yi yëpp jàpp nañ ci. Waaw, instant yi moom, Kéba Kanté moom, maa ngi koy gërëm di ko sant. Di ko ñaanal Yàlla wér gu yaram. Di ko ñaanal xiwal bi saawaan baawaan. Kooku moom taxaw na ma fu ne. Waaw, mu may jàppale bu baax, sama grand bu baax la. Waaw, maa ngi koy gërëm di ko sant.
Moom Kéba.
Waaw, moom Kéba Kanté. Ak suma gaa yëpp, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Gaa yëpp jàpp ci combat bi. Moo bu ma limee ñëpp, xam nga. Muy loolu. Mais waaw, bàyyiwuma kenn daal. Gaa yi jàpp ci combat bi yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal wér gu yaram ak tawfeex.
Acca yàlla.
Waaw.
Sa waaj. Côté mobilisation.
Non, loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Parce que amaana duñ mbëru kii, mbëru gox lañ. Amaana suñ koñ sax ñun kese ñoo fay bëre. Amaana ak bébé am ñi ma àndal. Loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Instant bi sama koñ boo fa demoon, samay photo rek ngay gis. Côté boobu moom ñu ngi ciy, maa leen gën a dooleel nag, ku ci mel ni Fass Mbao bi ma juddoo ak Pikine. Pikine laa juddoo. Maa sa waranka. Maa leen di sant bu baax, di leen woo si làmb ji bu baax, ñu jàpp si. Fass Mbao laa yaroo. Comico laa nekk, instant yi fa laa dëkk. Maa leen di woo bu baax a baax ñu jàpp si combat bi. Di wax sa waay nag.
Mu wàcc.
Na waaj. Yàlla baax na.
Mu waaj lan?
Mu waaj.
Ay dóor lay waaj wala lan lay waaj?
Lépp. Na waaj lépp.
Ay mën a ñeme na sa waay nag.
Amaana wax sax mu ne wuñ ko. Billaahi, wax ñu bari ñi sax mu ne wuñ ko.
Bu ko waxee sa waay ñeme na la de.
Non, waruma ragal. Su ma ragaloon du jël sama avance. Waaw, champion moom waroo ragal sa morom champion. Loolu mooy mbër quoi. Man moom du ma ragal. Man nag lu ma mel ne noonu laa yaakaar ñëpp noonu la.
Noonu la ñëpp la mel.
Waaw, moo tax su ma bëree mbër dama lay respecté, jox la cër, xam nga. Xam ne mooy loolu, champion comme man. Waaw, moo tax waruma ragal.
Waroo ragal.
Non, kii su ma ragalee ay supporters nañ ko bàyyi.
Ay dóor la lay waajal de moom tamit nee na.
Non, ragal ñu dóor. Ñu moom ragal ñu dóor. Waaw, Pikine lañ juddoo. Pikine lañ juddoo.
Côté mobilisation bi foofu ko.
Waaw, ñun pare nañ. Pare nañ. Ñun mbëri ndaw lañ, duñu waaj, dañu pare. Saa yu ñu fëggee suba suba mën nañ bëre. Waaw, ñu ay mbëri ndaw lañ, duñu waaj, dañu pare. Waaw, mobilisation bi gars yi ñu ngi si bu baax. Gambia ñu ngi waaj. Xam nga sama koñ moom mooy loolu, bu doon suba sax dañuy dem feesal arène bi. Gambia tamit waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax. Di wax gars yi ñu jàppale leen. Waaw, ñu lijjanti leen biis yi, ñu bëgg a ñëw bari nañ trop. Waaw, nañ leen jàppale si biis yi, gars yi ñëw. Waaw, ñu si mel ni fédération bi ñu ngi leen di tàllal loxo. Waaw, ñu si mel ni ñoom Papa Ndongo Cissé. Xam nga ñoom Waaw.
Père Ndongo Cissé borom Gambia suma. Ah, Père Ndongo, yàlla sa jàmm yàgg.
Ñu mel ni ñoom Matar Sène. Xam nga ñoom suñu Papa Thiam. Waaw, ñoom Ben Soudan ñu ngi koy ñaan moom tamit mu jàpp si. Xam nga ñoom gars yëpp daal. Marcel Mendy. Gars yëpp ñu ngi leen di ñaan ñu jàpp si affaire yi. Xam nga suñu papa tamit Père Badiane. Gars yëpp ñu ngi leen di ñaan ñu jàpp si, ñu utal gars yi biis. Man moom sama côté man pare naa. Man chaque jour mën naa bëre, man pare naa. Mais sama supporter na leen jàppale quoi, ñoom ñu ñëw. Parce que ñu bëgg a ñëw bëri nañ trop. Bépp combat yi passé sax problème boobu lañ amoon. Waaw, ñu bëggoon ñëw dañu bëri trop, mais amuñu lu leen indi.
Mënu leen andi.
Waaw, bii paana damay ñaan gars yi ñu jàpp si bu baax a baax, ñu utal leen ay biis, gars yi mën a ñëw. Waaw, waa Pikine moom xam nga ak waa Thiaroye tamit di leen wax ne ñoom moom pare nañ. Instant yi mooy loolu. Gars yi pare nañ.
Bébé Ousse.
Waaw, man lu may wax maanaam waxaat lay doon. Parce que tey jii nii, mën naa ne maanaam Gunaas gi may yeewoo, dañ ñu bëgg trop. Xam nga, di ma jàppale, surtout ma mafia bi may àndal. Xam nga, ku ci mel ne ay ñoom Lamine booy, ay ñoom boo demee da ngay juum. Waaw, noonu la noonu. Nga wàcc Thiaroye, Thiaroye laa fooye, Thiaroye géej sur mer.
Xam nga, di nuyu suñu grand colis, xam nga, di ko masawu.
Di ko jaale, waaw, waajuram bu jigéen,
waaw. Di ko masawu trop, lii dafa metti, kenn yéenewu ko ko. Waaw, di ñaanal mel yàlla na ko yàlla xaare aljana. Waaw, di bëggee ñëpp si njëkk. Aw ma seen fay, billaay walaay, Jobaas maa ngi leen di woo, maa ngi kontaan ñoom tamit seen fans club bi, maa ngi siy bég bu baax. Bu ne Sindia di wàcc ñoom comment dire Kër Moussa, kontaan naa si ñoom, fa laa départ tey. Xam nga, di leen woo ñoom tamit, parce que ñoom wax dëgg fa neexal mën naa ne pare nañ, parce que ñoom ñu mobilisé wu mobilisation boo xam ne nii macha allah quoi. Xam nga, kontaan si ñëpp. Di nuyu sama mag, waaw, moom laa tuddee sama bopp, mooy bébé numéro 1. Moo tax ma bëgg làmb. Waaw, di ko nuyu au passage, di ko sant, di ko gërëm. Ak sama mag, sama beneen nijaay nga xam ne nii bato Sénégal bi muy wax ne lu tuddee boppam. Xam nga, di kontaane si moom tamit, ndeysaan, li mu def ci man yëpp maa ngi koy gis. Lekk naan lépp moo may jox. Ba ci grand bureau bi ma àndal tamit. Xam nga, di ko kontaane moom tamit. Xam nga, machine am la ma indee. Di siyaar ñëpp, di bëgge waat ñëpp, di xam naa bu ma damay bëggee ndax xam naa ñun ñëpp pare nañ pour ñëw. Pare nañ, waaw, kaar yi pare nañ, ndax géew moom da leen ne dem leen, sasuma kenn dara. Ñun ñëpp la dugal, la tegal oto ne leen kaar ngeen dem Dakar feesal arena bi. Waaw. Incha allah rabbi, maa koy ëpp public. Bu jour ba maay yëngal, maay bëre, maay xeex.
Day wax rek, day wax rek, waa Fatick yëpp.
Moom xam naa ne bu ñu jógee moom xajuñ si.
Waa Fatick yëpp moo Fatick moo ëpp si bu may wax nii.
Man du ma nitu suñu kese.
Waaw.
Kii nag gis dafa yaatu.
Waaw, man itam dama yaatu.
Lépp Fatick moom xam naa autorité moom ku si mel ni yëpp maire bi ma moom en tant que maire, parce que en tant que maire.
Waaw.
Bu jógee. Ah, Kéba Kanté bi ma wax papa.
Waaw.
Waaw, Fatick moom gars yi bu ñu jógee.
Waaw, gars yëpp dañuy ñëw.
Xëy na ay bis ak
saa yi moom gars yëpp a ngi wàcc.
Waaw.
Saa yi gars yëpp ñu ngi
Mais nag moom nag nee na loolu yëpp moo la ëpp arbitre sifflé mu.
Loolu day waar rek. Ba ma ëpp mbooloo te arbitre bi sifflé, man maa koy daan. Loolu moom leer na ma.
Man soo open press boo ñëwee di nga xam ne maa ko ëpp mbooloo.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na. Di nga def open press, man semaine bii di ñëw laay def open press Fatick.
Man tamit semaine bii di ñëw laay def open press si ñëpp.
Waaw, baax na.
Donc nag baax na.
Après waaw, après dinañ gis mbooloo bi. Ma xam ndax man maa ko ëpp mbooloo wala moo ma ëpp mbooloo.
Loolu dina leer.
Ah.
Incha allah.
Yàggatu incha allah, yàlla ñu egg ci jàmm ak salaam.
Baax na.
Mais ngeen gisee léegi kan moo ëpp doole moom nee naa ko ëpp doole.
Moom xam na.
Non, kii man maa ko ëpp doole. Bokkul man barke Alxuraan, kii bu jàppante rek ma wañ ko.
Kii
waaw, kii amul doole.
Waaye théâtre yi saa yi.
Non, du théâtre sax yow. Man maa la ëpp doole.
Waaw, mais loolu dina leer.
Booba dinaa la woon ne man maa la ëpp doole.
dina
Waaw.
Baax na.
Baax na.
Di nga xam ne maanaam wallaahi lazim di nga bëree ba daw.
Ah.
Dinaa la dóor ba daw.
Loolu jëmmaluma. Man bëre bu ne bëre naa ko.
Baax na.
Donc Te yow mënoo ma door arrêt.
soo jiwul.
Sa arrêt du ma dal yow. Man maa la gën a pare.
Baax na, yaa ngi gën a Waaw, baax
Yow pare woo. ku la gis xam ne pare woo.
Mais
Pare na, dama pare mentalement instant yow laay.
Man bu làmb ji nekkoon tey ma bëre.
Ah.
Waaw.
Léegi sax.
Bu làmb ji nekkoon tey ma bëre.
Léegi léegi mun nañ
Bu làmb ji nekkoon tey ma bëre. Bu la waxee pare na.
Fii.
Non, yaa ko pare
Waaw.
Billaay wallaahi bu la waxee ñu open press léegi.
Ñamante laa leen.
Waaw. Léegi léegi moom la
Waaye yow
Kii kenn moytuwul boppam. Man moytuwuma la de. Man pare naa.
Waaw, da nga pare. Xam nga da nga pare.
Waaw.
Mais man maanaam boo ñëwoon si ñëw léegi ma defaral la.
Ah.
Waaw.
Waaw, wax la rek.
Léegi nii boo suñu ko léegi ma defaral la.
Baax na.
Xam nga ñun dañoo nekk ñoo xam ne ñun dañu làmb fu ñu ko teg. Làmb mooy suñu lépp. Kon maanaam ñu taxaw suñu ak ñu mënti toll duñu jaaxal. Ñun nag sàkkantuwaay yi ñu nga xam ne leer na la man maa ëpp doole.
Baax na. Direct làmb mooy daw sama yaram.
Man sama maam moo doon bëri ba bés ba tey jii. Sama maam, waxuma la sama papa, sama maam. Kon làmb dafa bokk si man. Far force damaa war a bëri.
Sama maam bu góor mbër la woon. Kon xam nga ne mbër yi gars, xam nga man dama ko doon. Newul loo xamante dama teg rek di ko def. Sama deret la.
Fii nga ko fekk fii.
Ah.
Fii loolu nga fi fekk.
Kon baax na.
Waaw, bu booba.
Bu ñu jàppante ma defal la.
Kon jour si dina neex.
Jour si day neex.
Kii. Jëlee ko la laaj, man xam naa ne maanaam grand combat bi sax làmb ji koy gën a neex. Jël bu rëy laa koy def incha allah rabbi.
Baax na.
Waaw Moussa.
Loolu loo xalaat.
Loo tàggatoo?
Waaw, di woo sama mbokk Di woo sama mbokk séeréer rek.
ak li nga moom mujj wax sa yaay.
Ñu ko dalee Foundiougne, Bawut, Rofange, Fimela, Niodior. Képp kuy làkk séeréer rek. Fogole séeréer maxey simna nuun, xeɗa nuun nu ndamta in no njom ne. Nu fo Mbine Xarañ Moustapha Lo. Leya nuun nu ndamta in bo le 14.
I ndamin maafin no ka yooɓna ku na laqa seereer rek ino ngoyong mene no fo Bébé Xarañ xeɗa nuun nu ndamta in i maafin no ka yooɓna.
Bébé Xarañ sawar na de, sawar na sax.
Loolu daanu ma. Loxo jëm Yékini ñëpp xamoon turam. Te mu war a am si làmb, ñi mu war a daan daan nañu, ñi ko war a daan daan nañu.
Yow boo waxee jóg nag.
Waaw, loolu la yaakaar rek. Damay nuyu waa Gambie bu baax. Di woo sama mbokk yi, waa Casamance. Waaw, sama maam bi nekk foofu, ñoom maam Ndeye Lo. Xam nga, ñoom Pilaay Lo, ñoom Jabu Lo, Binta Lo ak sama papa Samba Lo. Maa ngi leen di woo bu baax a baax, ñu jàpp comme ni si daan def yan ñaan yi. Waaw, di woo Gambie yëpp. Gambie yëpp yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw. Di woo, di nuyu sama gaay yi fii nii, mel ni sama rakk Serigne Saliou ak sama rakk Pamtar ak Birane Lo. Xam nga, di woo gaay yëpp ñu xam ne ñoo si sonn, sama gaay yi fii. Waa Musdalifa bi, xam nga, waa Jaloore bi, waa TPK, waa Orange Money bi, xam nga, sama gaay yi yëpp maa ngi leen di woo si combat bi yëpp. Waaw, ñu ngi laata ay séeréer nag. Man tam dem di woo mbokk bi. Man tam maa ngi woo sama mbokk yëpp Gambia. Xam nga, di woo Gambia yëpp. Di wax ni am naa combat man ak Yam Sarr numéro 2, Omar Sarr. Waaw, di wax gaa yëpp nañu waaj ñu ñëw. Comme ni ñu ko doon defee. Xam nga, gaa yëpp ñu ñëw si yar ak teggin, ñu yëngal si kaw, ma jàpp sa waay, dugg ko, daan ko si kàttanu Yàlla. Waaw.
Xool ko ci bopp.
Kii mënu maa xool, kii bu taxawee. Wallaahi bu taxawee dina am une minute. Une minute di nga am.
Incha Allah bés ba.
Bu taxawee dina am une minute ma daan la.
5 mille neex na trop, mais 10 000 ko dàq.
Ma ne.
Bu taxawee sa gëm-gëm ngay wax rek.
Waaye ay 5 minutes waxuñu ko, làmb lañ ne, ma ne. Bu taxawee une minute ma daan la.
Dëggale sa bopp, waaw, dëggale sa bopp.
Waaw, dëggale sa bopp waxuñu ko, man xoolal di ma xool.
Billaahi wallaahi du ma la arrière.
Xam naa ne sa nga ma.
Billaahi du ma la arrière.
Soo duggee YouTube di nga gis sama combat
yi. Da ngaa réeré mbir rek. Amaana da nga maa umpale.
Non, xaw ma la. Wallaahi xaw ma la. Te bu
Man mii sax xaw ma la.
Non, seetaan nga sama combat.
Barki Sëñ bi, sa benn combat laa seetaan.
Non, non. Seetaan nga sama combat. Soo duggee YouTube, boo duggee ba nga xam ne sama combat bi.
Sa benn combat laa seetaan. Man li laa def lu la.
Seetaan nga sama combat.
Benn combat mooy Milko Zo.
Lu ma wax la.
Ñu ngi doon dem Milko Zo, Milko Zo daan ko, boobu laa seetaan.
Milko kan la daan? Kon Non, seetaan nga sama Seetaan nga sama lamb.
boobu laa seetaan. Kan lañ jox victoire? Kan lañ jox victoire?
Seetaan nga sama combat.
Waaw, du Milko Zo, kan la?
Waaw, yow. Waaw, baax na, Milko Zo. Milko Zo maa ko daan.
Waaw, ku daan, kan lañ jox victoire?
Maa ko daan jël sa biir.
Kan lañ jox victoire?
Boo duggee après nga xool combat bi.
Loolu yëpp ay détail la.
Waaw, yaa ko indi. Waaw. Détail la, mais yaa ko indi.
Yow su bis ba, su bis ba, dëggal sa bopp rek.
Saa mu neex la, mu naqari la. Incha Allah rabbi. Arbitre sifflé, mu duma la daan la.
Waaw, baax na ba bis
jël ndam bi yóbbu ko Gambie.
Yàlla baax na.
Dégg nga ma bu baax, xool ma fii rek, xool ma fii.
Man aw ma lu may lijjanti si yow.
Waaw, da ngay xool bu baax.
Man loolu si yàlla mi la. Mënu maa
Fii lépp lañ jar. Fii lépp lañ jar. Fii koo gis am na papa yaay.
Xamal sa bopp.
Waaw, yow yaa fi indi ay affaire ragal.
Non, non, xamal sa bopp. Lijjanti sa bopp.
Fii ay affaire la yar ak ñooy indi fii saaga faar la.
Yow maa ñu wàccoon si suuf léegi nga daal la. Barki Seydina Muhammad.
Bëtu ragal yi nga ma daal la.
Ragal Yàlla baax na.
loolu fi daan bët. Ah, neex rek.
Yow yaa sa bopp la. Yaa ma duma daan ma.
Waaw, ba bés ba. Ba bés ba. Gambie dañ maa yónni yaakamte ma.
Man Gambie yónni wuñ ma. Fii nii la nga yónni.
Roofale. Fii kenn xamul la.
Kër Massar.
Fii kenn xamul la.
Malika.
Fii kenn xamul la.
Mbedd Fass. Dafa nànk. Dafa nànk rek.
Yow fi nga dëkk sax xamoo ko ngay yor nii.
Fa laa dëkk.
Fii kenn xamul la, ngay wax di xalaat foo dëkk.
Fa laa dëkk.
Da maa xam lim soo kenn xamul la,
Da maa xam fa laa dëkk. Wax ma fa laa dëkk.
Xamoo la. Loolu xam la. Loolu la pour xam la. Yaa ngi seetaan sama combat.
Benn combat laa yow nga ma seetaan la ni.
Yaa ngi damaa gën a xarañ. Doon Doo nga naan man Yaamu Sarr.
gan maa Yaamu Sarr. Da ngaa réeré mbir rek.
Réeré ma dara. Ça va, damaa daan ñu la dàq bëri, daan ñu la ëpp doole.
Lijjanti ma ñooñu.
Dañu wax la. Damaa daan ñu la dàq bëri, daan ñu la ëpp doole.
Loolu yëpp lijjanti ma la.
Dara ñu la gën a ñàng.
Sama yoon nekk si li
Am na solo.
Dama la daan la.
Ñun ñu leen neexal.
Waaw, ñun mën naa ne parce que man bésu wax waaye peut-être comme ni ñu waxee, mënu ma wax.
Incha
Allah, incha Allah, bu si àggee nga xam.
Mosul diis si la.
Bu si àggee nga xam.
Ay tur ay yi. Dama am na tur.
Yow na nga taxaw rek, na nga dëggal sa bopp.
Nu mu tudd?
Nu mu tudd?
Bébé Ousse.
Xam nga turam dëgg?
Non, xaw ma turam.
Mu jëm
wax bu dee ñeme na ma wax.
Rek paa la.
Gis nga
voilà.
Yaa ngi gis kii ragal la. Waxal sa tur dégg ma waxal sama tur.
Tur bëriwul, gis nga affaire yi ngeen di ay tur ay message ma
Waaw, xam nga wax sa tur yow gëm nga ragal lu tax yow nga wax sa tur.
Góor dégg wax lu leer nga xam ko tey jii nga xam ko. Gis nga Fatick nga dëkk.
Waaw.
Man si laa dëkk.
Waaw.
Mais naa la xamal leen séeréer nga. Man séeréer saafeen la.
Waaw loolu.
Non, maa la xamal leen. Yàlla xam na ne boo yaakaaree yaa ngi ëpp bi bokk. Yaa ngi nax sa bopp. Borom ci toog. Mais maanaam man yaakaaruma sama borom.
Waaw, xoolal ki nga door yaakaar doole, man sama doole laa yaakaar ak sama gëm-gëm. Te dama lay jàpp daal.
Ay moo ne bu ma laaj ay tur daa ne yaakaaroo sa gëm-gëm ak sa doole.
Non, mais
li daan def mooy ki téye ba mu dëgër.
Ñemewoo présenté wu.
Présenté wu.
Lu tax ñemewoo présenté wu?
Kon Bébé Ousse laa tudd. Waaw, Bébé Ousse kon jàppal Ousmane Jàppal Ousmane.
Jeex na.
Waaw, jeex na. Léegi waxal sa tur.
Man Babacar laa tudd.
Waaw, jeex na.
Jeex na, man ragaluma de.
Bébé Ousse Faye, bu la neexee ba guddal fu la neex. Bu ñëw jour waa ma daal.
Kon baax na.
Waaw, Ousmane Faye.
Wax bi neex na de.
Waaw, séeréer saafeen daal. Waxal sa tur, sa sant.
Ah, kon yow ngay jeexal na.
Waaw, kon yow Waaw, jeex na, jeex na.
Babacar. Ousmane Faye moom nga tudd. Jeex na.
Est-ce que sànniwu la?
Ah.
Sànni nekkul sànniwu la.
Non, suma tur mu ñëwee jeex jeex na. Maanaam Bébé Ousse jeexal na wax.
Waaw, mën na nekk.
Waaw.
Mën na nekk.
Waaw, man maa ngi gërëm waa Fatick yëpp, di leen sant. Mën naa wax séeréer ah?
Bu la neexee.
Waaw, o fogole Fatick, fogole Njanjaay, maxey ziare a nuun, gidma nuun a paax a paax, so leya nuun ne no combat ne nuun fop nu ngar ndamtiid o ndeɓ nuun, o ɓiy nuun Babacar Ndour, oxey xooya fop, xaƴe o leŋ. I so gidma ya es a paax a paax a paax, parce que ya es vraiment ka xij na mi quoi, ka bugaam to roog soom a tax. I ka xij na mi, maxey xeɗanan roog a ci'in o xuuɗ o ñis, a ɓaat xiiwal fe fo o wod ole. I gidma Waly Maye Deɓ a paax a paax, Babacar Sarr in fop maxey ziare a den, gidma den, Ngor Ndour in fop in, xa grand sama fop maxey ziare a den fo we limeer ma fop, oxu limeer ma yit o ande xëyna o temps le ten citeerun, mais maxey ziare a fop. I leya nuun ne bes fa nuun fop nu ngar ngeenoox in maafa Bébé Ousse, i ngatit ndam ne Fatick mbete'ooxin inchallah.
Loo tàggatoo?
Waaw, ginnaaw bu ma remercier ñëpp, damay gërëm ñëpp, di gërëm Jamaïcain encore, di siyaaraat télé bi. Xam nga, di nuyu sama staff yëpp, bopp ba geen. Di sant waa Géejawaay Gunaas bi ma yeewoo, xam nga, di nuyu waa Caaroy Géej, Caaroy fa laa yaroo, sama baay fa la juddoo, doomu Lébu laa ak séeréer, incomprendre. Di nuyu waa Kër Mousse, di leen woo ci làmb ji. Kër Mousse bu ma déparé ñëw tey Sindia, wax moom ñooñu du ma leen woo, ñoom ñoom moom làmb ji. Waaw, Sindia ñoom ñoom moom làmb ji, ñoom lay bëreel parce que géem lay bëreel. Waaw, parce que dafa sonn si Sindia, dafa bëgg jàppale doomu Sindia. Moo tax mu def lii mu def. Kon ñuy siyaaraat ñëpp, di nuyu sama mag Bébé Ousse, di nuyu Biram mi ma àndal nii, sama grand, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax. Batu Sénégal, waaw, sama nijaay maa ngi koy siyaar moom tamit bu baax. Waaw, ndeysaan, moom tamit yàlla moo ko teel kii ci làmb, mais ku am gëm-gëm pas-pas ci làmb la. Ngeen mën na ma booy dama nga bëre ji. Sama nijaay Aziz Ngom, maa ngi koy bëggee moom tamit bu baax. Ku sonn si bés bi la. Moussa, ku lim juum, sama mafia bi caare, bàyyiwuma kenn. Fan si club bi moom, ki nekk ci bopp bi rek laay wax, mooy bureau mi, ñi ci des yëpp nuyu bi dina leen koy séddale incha allah rabbi. Di leen woo ne leen pare nañ, nañ pare, parce que lamb ji bu nekkoon tay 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 ma bëre ko mu jeex.
Di nuyuwaat nag Mohamed Jamaïcain bi nga xamante ni yaakaar naa moo tëgg làmb ji war a daw en si diggante Fils de Balla ak Gora Sock le 14 août la nag incha allah rabbi. Waaw, mu war a nekk nag journée boo xamante ni yaakaar naa làmb dina ko bàyyi xel. Waaye am na ay combat spécial yu neex a neex a neex, rawatina nag Bébé Ousse mi ni ak Boy Ndour nga xamante ni yaakaar naa ne dina neex, Yamou Sarr ak ki nga xamante ni moo di Bébé Xarañ borom Gambia. Loolu tamit yaakaar naa ne du yomb, waaye tamit di nuyu sponsor yi nga xamante ni peut-être jàpp nañ si, ku si mel ni Tuuti Chic, yaakaar naa ne di dox si wàllum habillement diggante góor ak jigéen, na ko gaay xaarandi Tuuti Chic, macha allah, moom la Bébé Ousse sol noonu. Waaye tamit yaakaar naa Kajoor Immobilier tamit yaakaar naa ne ay service am lu si mel ni conseil, achat, vente, location, construction bokk na ci. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ñoom tamit, di jaajëfalaat mbokk Sénégal, di jaajëfalaat tamit mbokk internet Lutte TV yëpp yëpp, fu waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jaajëfal, di la sant, di la nuyu, di la ziar, di nuyu nag waa Sine, waa Jaxaaw Sine ak li ko wër, waaye di nuyu tamit Waa Thiaré, rawatina le maire Badara Ndiaye, borom Thiaré Njal gi, régisseur des bourses, nekk premier vice président OSTA, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu Père Laye, ah suma papa, suma xarit, borom Nord Foire, nekk ministre conseiller à la présidence. Di nuyu waa Fatick yëpp, ah waa Foundiougne, waa Kaolack, waa Gambia. Père Ndongo Cissé bi nga tudd léegi, nekk suñu papa di dundu lamb depuis Gambia, moom tamit ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di ñaan jàmm si Sénégal, rawatina si àdduna bi. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga ma duma.
Maa la man. Man ki la man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.